Salaamaaleykum mbokku Sénégal, ni ñu koy defee altine bu nekk seen émission auto transport. Auto transport nag nekk na émission boo xam ne lépp da leen di jukkil xibaar ci wàllu dem dikk bi, muy tali bi, géej gi wala jaww ji. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee lu nga xam ne lu am solo, muy dem dikk bu aajoo ci tali bi. Gis nañ ne fan yi yëpp ñu ngi agité loi d'orientation sur le transport, waaye tamit ñu ngi wax mbirum renouvellement AFTU, parce que tamit boo xoolee tey buñ koy xayma 15 at le projet AFTU bi nga xam ne moo doon suqali urbain bi fii ci Ndakaaru ak événement kaaru Tata yi. Léegi nag loolu yëpp lan la jural transport, bilan lañ ci tiré. Moo tax tey ñu dalal ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu transport, mooy ñoo xam ne ay opérateur AFTU te bootoo ci benn kuréel bu ñuy wax jàppoo defaraat transport Sénégal, te kii di Ndiaga Lo jiite ko. Léegi gannaaw galaa nag ñuy sóobu ci waxtaan bi, ñu may nag suñu invité yi ñoom daal ñu nuyoon te ak nuyoo ak téléspectateurs yi. Ndiaga Lo.
Waaw, xam na asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, ñu ngi nuyu waa Walfadjri yëpp, ñu ngi nuyu, di nuyu nag sama mbokk yi xamante ni ñoo ma jiital rek ma ci seen kanam, te lépp lu ñu yaakaar ci man ci ñoom la ëppee, muy xam-xam beeg yar beeg lépp ñoom la ëppee. Kon bu mu la jëlee maa ngi nuyu, di leen sant, di leen gërëm, amul seen fay waay. Beneen bet yéen it vraiment émission bi ngeen indi nii lu kon am nañ ci contentement, ndax lii mooy defar am réew, ndax réew pencoo la ñu waxtaane ko, loo gis ne waxtaan la, tax lépp loo gis lu ne rek ci waxtaan lay mujj. Kon daal nii leen nuyu dee dalal, yal na Yàlla defal leen jàmm ak sutura ba lépp luñ ci yaakaar rek Yàlla def ko muy jàmm ak salaam.
Ñu dem nag ci kii di Siré Lo.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu président de la république, di nuyu kuréel gi ministre transport, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu mboolem ku nekk si transport, di nuyu suñuy kilifa yi nekk si AFTU, di nuyu yeneen kilifa yi nekk si yeneen bànqaas yi, mooy Cap Trans, Met Trans, Transvi, yaa ngi dégg, di nuyu bépp transporteur bi nga xam ne yaa ngi nekk yëngatu si transport te transport soxal la. Di ñaan Yàlla nag liñ fi wax mu jariñ ñëpp.
Mouhamadou Lamine.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu son excellence suñ président maître Macky Sall, ñu ngi koy nuyu ak suñ ministre tutelle, ñu ngi koy nuyu ak directeur transport terrestre ak DG bu CETUD ak président AFTU ak 14 président GIE yëpp rek. Maa ngi nuyu suñ mbokk transporteur yëpp, di nuyu clients yi ak receveurs yi ak chauffeurs yi ak régulateurs yi, képp ku yëngu ci transport, di nuyu réew mi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, man la Aliou Khouma. Comme ni ko suma mbokk yi waxee rek, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li waral jotaay yi mooy suñu réew ñoo ko moom, yor fi liggéey bu am solo, mu am nag ay rëq-rëq yu ci ne, ñu ñaan Yàlla waxtaane ko pour mu jëm ca kanam. Loolu moo waral waxtaan bi. Jërë ngeen jëf.
Man la Ibra Gaye, membre Darou Salaam, di opérateur ci AFTU. Li ñu fi tax a daje nag mooy waxtaan ci lu jëm ci transport. Di ñaan Yàlla lépp luñ fiy dox, bu dee lu jub la, Yàlla na Yàlla sottil ko, bu dee lu dëngit, Yàlla na Yàlla wan ñu yoon wu ñu mën a jaar ba ñun ñëpp ñu déggoo ci, kenn bañ a mer. Baax na, jërë ngeen jëf.
Waaw, président Ndiaga Lo, yow mi jiit, ma fàttali ne yow yaa jiite kuréel bu ñuy wax jàppoo defaraat transport Sénégal. Tey nag 15 at ba ñu démarré projet moom, maanaam suqali urbain bi fii ci Ndakaaru ak kaaru AFTU yi, kaar Tata yi. Tey ban bilan ngeen di tiré ci projet bi?
Waaw, xam naa di boo ñu ci laajee dañ ci faral a so am contentement lool, sawar ci lool nag. Waaw, am na bilan bi boo ko xoolee am na lu baax, am na loo xam ne doy na waar, waaye loolu lépp li ko waral mooy dañ koo pencoowul, ndax pencoo bu amoon mooy lépp lu mën doon bu ko dee waxtaanee dina tax di nga jiite nit, nit ki sa ëpp la xam-xam. Moo tax boo boolee ñëpp ci assemblée ci waxtaan rek, boobaa mën nga am résultat, ndax mën ngaa jiite nit te ëpp la xam-xam, ëpp la lépp. Kon donc boo jàppee maa jiitu rek, maay buur, maay bummi rek, subaa da ngay échec. Moo tax li nu tax ñu xaw a ñàkk lu bëree bëri ñu échec ko mooy ñàkk waxtaan boobu amul.
Kon daal yéen daal da ngeen boo leen xoolee yéen ñiy jeune opérateurs yi da ngeen gisul seen bopp ci projet bi ni ñu ko tëralee.
Waaw, am na ko demoon gis nañ suñu bopp, waaw, am na ko gis nañ suñu bopp. Ndax Gis suñu bopp mooy tey exemple ñu jox la oto ni la fay ko, taxul projet bi amul sens.
Si lan? Si lan?
Kon loolu sa pour sa poche la. Projet bi boo koy defar da nga koy defar pour en cas bis boobu jógee say njaboot mën a xam ne projet bi lu gudd la ma dem. Waaye bu fekkee naa xool rek pour li ngay am kese rek du am sens. Te bi ko Abdoulaye di indi fii du woon pour loolu, dama bëgg projet bi ku ne dem ci nga xam ne réew mi dañ koy defal transport mu benn transport yoo xam ni bu spécial lay doon, comme ni ko àdduna bi yëpp di ko defee.
Problème yi ngeen am lan la?
Waaw, problème yi am bari na, ndax benn information yu bari doo ko am, ndax donc am na côté yu bari boo laajee ñi nga war a laaj Ñu ne xamuñu.
Mais am ngeen kuréel, am ngeen maanaam AFTU, am na association de financement des transports urbains. Te ñu fàttali nag am na ki fi nekkoon, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana, muy Baye Ablaye Gueye bi nga xam ne moom gis nañ yëpp lu mu liggéey ci transport Sénégal. Mu bàyyi fi tey Mbaye Amar. Tey lan moo tax xanaa yéen da ngeen gisul seen bopp si nu muy gérer affaire bi?
Man su may wax dama man Ndiaga Lo, man woo naa président bi yoree tey jii AFTU, demandé ko dama laa soxla audience, mayu ma ko. Te jàpp naa ne fekk dafa nekk pour askan wi, war naa maye loolu. Muy benn. Ñaareel bi, dellu naa woo ko téléphone ni ko dama bëgg léegi mu ñaan naa la audience, mayu ma ko. 14 président yi laa bëgg a toogal. Mun ma daa woo commission bi pour léegi wax leen ba xam dina ma recevoir. Ba léegi amagul.
Mbaye Amar, gars yi ne nañ ci inaccessible de, ku la woo kenn du la jot, ku la bëgg a gis day daw sa ginnaaw. Te nag boo fa toxalee njiit, boo nekkee ak ñi da ngaa war a nekk accessible. Ya gars yi ñu ngi lay wax de, bu yeboo nag nga xoolaat kon sa doxalin.
Yaa ngi dégg, du ma ni kenn, man laa wax, maa ko woo téléphone en personne, Ndiaga Lo. Man lu wax damay jël sama engagement. Maa ko woo téléphone pour mu recevoir ma, mu bañ. Maa ko woo téléphone ni ko 14 présidents yi nan ma recevoir, maa ànd ak 4 personnes, 5 personnes. Mun mën naa ko wax commission ba léegi maa ngi 3 semaines.
Loolu doy na waar. Siré, loo xam ci li mu président wax ci jafe-jafe yi?
Waaw, am na jafe-jafe yi moom bari na, mais nag AFTU am na lu mu suqali si réew mi, parce que AFTU initiative bi initiative bu am doole la. Waaye xam nga nit moom mooy yor mbir moo xamante ni peut-être xëy na loo xamante ni lépp lu baax moom, lépp loo xam ne lu positif suñu borom rek moo ko mën. Nit des fois mu am ay gàllankoor yoo xam ñu négatif la, mais xam nga Ndiaga Lo li mu wax dafa am solo, parce que kilifa bu ñu la falee, ñi la fal moom nga fay nekkal mbooloo mi, ku nekk di sa gis sa bopp, parce que ñëpp mënuñoo jiitu, te ñoom ñu jiitu, ki jiitu yi mënuñu topp si ginnaawam di faxas ay tànkam, parce que ñu ku mu jiitu dañ lay ñaanal nga yàgg fi, defal liy jariñ mbooloo mi. Boo defalee liy jariñ mbooloo mi rek, yaa ngi dégg, ñun yaa ngi dégg sa position lijjantiwuñ ko, parce que ñun dañuy am ay jafe-jafe yu metti. Ku si mel ne man am naa jafe-jafe yoo xam ne yu ma dal la depuis août 2019 ba léegi. Sama oto dañ ko parqué. Directeur de transport régional ñoom ñoo ma attribué carte grise. Oto bi dem visite technique, am ñu visé ko, mu am visite technique normale, mu dem parc, mu dem ñu war ko changé. Yaa ngi dégg, dem réforme, ñu ne numéro châssis dafa am lii nangam nangam. Te ñoom boo leen laajee ñu ne toog nañ réunion waxtaan ne numéro châssis bu si am ñetti numéro yu ànd dañ koy considérer comme numéro bu baax. Man sama oto am na juróomi numéro yu ànd, benn bi moo am défaut, te ak xam mënuñu la jox benn document buy wane ne yow sa oto lii la ko état téye.
Mais am na ñu ne tamit oto yi dafa cher, dafa cher. Est-ce que loolu am na? Parce que Ñu ne boo demee sax ba di fay traite, yow da ngay dem ba mu jeex sax da ngay ne daal jaay ko sax moo gën daal nga mun a toog.
Dafa cher, cher bi dafa metti. Waaw, parce que boo gisee, xam nga transport bon système la boo xamante ni bii dafay développer réew, parce que li ci aaju moo bëri, parce que dafa am économie directe, am économie indirecte, parce que jaaykat yi jaay si garage bi sax économie en direct la. Kon boog su nga xamante ni ñoom ñoo xam ne ñoom ñooy personne principale yi nga xam ne ñoom ñoo moom seen oto, dem ba bëggatuñu yor oto yi, bëggatuñu oto yi, c'est parce que y a problème. Le problème boobu nag ñi ko jiite ñoom ñoo ko war a xool, réglé waat ko pour ñi membre yi nga xam ne ñoo leen jiite ak di am si satisfaction. Mais mbir mi nga xam ne da nga si nekk, juddu si, màgg si, xam ko, xamoo lu dul loolu, mu nekk sa profession, boo demee ba bëgg a bàyyi dem uti leneen, y a problème foofu.
Lamine, daa am lu doy waar lu nga xam ne nag Siré mu ngi koy wax, nee na daal AFTU ci boppam moo am problème management. Mooy est-ce que loolu yow da nga cey ànd?
Bien sûr, pour man sama gis-gis li may wax nag man lay concerné. AFTU transport dafa am problème mu gestion la am pour man, ndax bu njëkk xëy na du ñuy mag, ay gone lañu, mais yàgg nañ ci milieu transport depuis bi ñu jàngee ba pare. Bu ñu ñëwee ci transport bi la ñu ne ñoom ñoo ñu jur, ñoo ñu yar, ñoom dañ fi nekkoon noonu ak suñuy waajur. Sànq yaa ngi wax Baye Ablaye Dieye, mooy nuyu suñ président Baye Mbaye Amar au passage ak bureau AFTU yëpp, di ñaanal Baye Ablaye Dieye ak bépp transporteur ak képp ku doon yëngu ci transport ak bépp bani aadama nekk jullit bu fi jugee rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñooñu da nga leen doon gis xam ni ñii dañuy défendre transport, ku mel ni ku ñu doon El Hadj Atou Ndiaye ne woon Thiès ak ñeñeen, ñooñu dañ doon défendre transport, duñ xool intérêt personnel. Mais man li ma gis nii man lay concerné, waxewuma baatu kenn, man Lamine maay wax, te xam naa ne bu dee AFTU yi 100, bu dee AFTU yi transporteurs yi 100 lañ, à 80 % yi li may dund loolu la ñuy dund.
Mooy lan?
Dund yu méttee métti la ñuy dund.
Mooy lan?
Li ñu gën a sonal ci AFTU mooy ni ñuy séddale oto yi ak traite bi ak li grand Siré di wax sànq. Oto yi bu njëkk buñ la daan jox oto, dañ la daan jox benn 800 000 wala lu ko ëpp. Mais léegi da ngay yor sa oto, jëndee ko 5 millions wala 6 millions di ko dawal.
Mais su ma déggee say kàddu, daa mel ni dafa am biir mafia AFTU.
Non.
Ñoo xam ne ñii oto yi pour ñoom rek la, dafa féete boo dafa am ay beddi.
Non, kooku moom du ma wax mafia, mais man li ma gis laa wax, man la concerné. Sama analyse xëy na mu baax, xëy na mu bon. Li ma gis ni ñuy séddale oto yi baaxul. Ci télé laay waxee.
Daa am discrimination kon.
Bu bien sûr, bu baax.
Dañuy bedd ñenn ñi.
De waaw, noonu laa jàppee man, parce que xam nga lu tax? Déjà comme ni may waxee ni ñi naan dafa, dañ naan dafa dof wala dafa réew. Ñun maanaam bu dee yow da ngay wax dëgg rek, dañ lay jàppaale, da ngay jàppee benn noonu te duñ déglu li ngay wax lan la ba xam ko. Ñun waxuñu pour suñ bopp, ñun waxuñu intérêt personnel, intérêt commun la ñuy wax pour ñëpp gis seen bopp. Transport bi, kañ lañ commencé def renouvellement yi? Kañ la tàmbali? Oto yi njëkk a wàcc, ah tata yi mu nekk 29 places yi. Li ma da nga encore une fois nga doon fay total bi 21 millions 706 francs TTC. Ñu andiwaat fi King Long. Ñu ngi nii ñu ni dañuy waa changé waat King Long yi, parce que King Long yi yu ci bari baaxul. Ñu ci bari jaay nañ seen terrain, ñii jaay seen kër, ñii banque saisir leen, toroxal leen. Loolu échec la ci AFTU, nattu Yàlla la. Ñu ñëwaat ci polo yi, ñu xaw a noyyi tuuti, ñu ñëw andiwaatal ñu lu ñuy wax ay cuuc. Ñu bàyyil ma ci kàddu gi, mooy pot kopp yooyu ñu ñuy jox, di ñu ko jaayee 40 nangam million, mu gën a mu tolloog polo traite. Mais loolu fan la tegu? Damaa ragal ni projet bu ñëwee di doog a tàmbali, ñu liggéey ba première arrivage bi jàll, bu ñu amee bénéfice boobu noonu dafa war a tasaat ci ñi koy séq yëpp. Mais dafa jëmee côté quoi, dafa jëmee boor. Transporteur yi, bu doon 10 personnes laa amandool oto, maa ngi koy wax ñëpp di ma seetaan, bu doon 10 personnes, huit yëpp jaay nañ, parce que mënatuñoo dem. Dañ lay allégé, yóbbu la ci ligne yi, ligne bii bukki, bii njuur, bii sàmm, bii ki ndeyam dee moo fay dem. Waaw. Du ñëpp.
Président Kon daal
Ma ni président, vice président, secrétaire général ak kama neex ñooy dem ci ligne yu baax yi. Suñ la meree, ci ligne bu bon ba lañ la yóbbu. Soo waxee ñu diaboliser la nii, da ngaa def. Bi ñu demee nag ba xam ni sonn nañ.
Mais est-ce que yéen bind ngeen autorité yi? Xanaa dinañ ci ñëw.
Am naa fi lettre boo xam ne en 2018 la woon, mi ngi nekkoon 4 avril 2018, ma bind ko yóbbu ko Cap Trans bàyyi paade yi moo fa newoon di plaindre ci affaire ligne yi. Fekk dafa am ligne bu ñu ma yóbbu woon, ma juge fa dem, ñu yóbbu ma 80, ma jugee 80 di coow rek. Xam nga dañ daan day coow, ñu yóbbu ñu 81. Keroog bu ñu jëlee ci ligne boobu delluwaat ñu suñu GIE, dañoo xool oto vice président ak vice président yi nga xam ne daw woon ci ligne baax, ñu yóbbu na ligne boo xam ne à tout moment daal li ma ko gisee dañ lay jiital di la fakkatal quoi. Ndax gis nga njiit soo jiitee waroo yor ay dëkk, waaye ki ñu jiite waroo yor béjjën di mbëkke. Ñun seeni njaboot lañ. Suñ dégg soo déggee ñuy wax, ñun dañoo nekk ay opérateur économique. Ñu baree bari ci suñu kaw la ñuy dund. Dañuy ñëw ci koñ fekk boo yoo xam ne dañuy dem di fubali wala ñuy dem géej di dee ci géej gi wala ñu nar a dugg ci gaal gi, ñu récupérer leen, defar leen. Defar gi mooy dañ leen di jël, di leen jàngal, di leen fay, te kenn protégé wuñu, di leen defal stage bañ man ñu jël leen ñuy liggéey, def ko ngir Yàlla.
Dañ ci ñëwaat ci plan social, gestion. À part président, xam naa mbirum nag, à part jafe-jafe bi ngeen am mooy gestion AFTU, yeneen jafe-jafe yi lan la?
Waaw, yeneen jafe-jafe yi mooy lépp rek mooy toog di waxtaan. Ndax même état lim ñu war a dimbalee ñun, ñu mu dimbalee ñu ko ba léegi daf ku fi nekk muy 14 présidentielles yëpp a ko soxla nag. 14 présidentielles yëpp li ma wax nii.
Xanaa dimbal ci mbas bi yegg si wi.
Mbas mi ni dimbali laa wax. 14 présidents yëpp a soxla bilan bi, ba léegi kenn amul bilan bi. Amul benn présidentiel bu am bilan bi.
Mais Amar, affaire bi gars yi ñu ngi jooy de, lëndëm na de. Kon leeralal waay, gars yi ne nañ daal affaire wu mbas bi li ñu leen dimbal, ngeen wax xaalis bi fu mu jaar.
Waaw, bilan bi ndax lan? Sooy dimbali da ngay dimbali ko amul doole, waaye kii otom gaare paan, ñu ne ko léegi duñu la jox ndax amoo bis ni ki otom paan mu waroon yor këram, otom paan mu ngi koo defar, kooku nu muy indee otom bis ni otom paan noo am bis ni? Kon bu la ne duñu la jox, ñu ngi lay rey. Kon donc beneen benn, il faut que ñi am doole yërëm ñi amul doole, ñu bàyyi xel, ñu ànd ànd bu rafet, ndax ñëpp mënoo tool doole. Waaye man loolu bilan boobu lu ma soxla la, lu ma ñor la. Bëgg naa mu Mbaye Amar, président AFTU, mu bilan boobu mu jox ko président yi, président yi jox ñu ko, ñu xam qu'est-ce qui milliards yi nu mu demee. Ndax Macky Sall def li mu war a def, dimbali ñu ay milliards. Milliards nag dafa rëy, kon war noo xam milliards yi nu mu demee, ñu xam ko. Li des fekkee des na ñu xam, fekkee des ñu xam. Waaye milliards daal ñu ngi tàll loxo président AFTU ak ñi ànd ak moom yëpp pour ñu leeral nu milliards yooyu nan la demee ak bilan bi.
Bon, man damay revenir à tuuti ci li Lamine doon wax, sama naataango, parce que problème mu séddale oto yi, xam nga GIE yi, man GIE Naye balaa bokk. Maa ngi nuyu sama président quoi, El Hadj Ndiogou Dieng. Wax dëgg Yàlla, bu dee man sama côté, man Boo bokkee GIE Naïba sax, soo ñëwee si man, su ma la yóbboo nga am oto. Kon loolu man du sama problème. Mais problème principal mooy transporteur yi si boppam dañu war a am léger, parce que problème bi mooy mënuñu la jox oto boo xamante ne bii mi ngi jar 40 et quelques millions te amul dara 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 lu la couvrir. Déjà problème boo am rek, yow sa bopp yow yaa koy régler sa bopp. Mu nekk affaire bu métti.
Mais yéen mettre ngeen en place seen kuréel, comme teg ngeen fi ay kuréelu kiiwu assurance yooyu yëpp pour maanaam gis nañ ngeen di signer ay convention, gars yi wane ko ne leen ngeen laftu sur la voie de la modernisation. Kon xanaa yéen mu voie modernisation boobu dafa am lu ci lëndëm wala lan la ñu xam?
Non, voie modernisation bu mel nan bu mel
Ah, parce que gis nañ ngeen teg kiiwu kuréel assurance déjà Mectrans, seen Mectrans boobu sax seen liggéeykat yaa ngi kaas naan parfois amul embauche, amul prise en charge, te yéen a ngi ne yéen a ngi nekk si voie modernisation. Affaire boobu, est-ce que amul contresens?
Non, am na contresens, parce que problème bi mooy balaa ngay wax waxu embauche, mais da ngay tegu si da ngay système bi dañ ko day nekk dañ koy réunir ba nga xamante ne buñ la embauché, ki la embauché mën la jariñ. Mais bu fekkee ki ngay embauché moo la tane, am na transporteur yam seen employé ñoo leen lebal bu ñu paane.
Déet waay.
Si, day am.
Ah, loolu garaaw naa.
Affaire bu garaaw la.
Ah.
Xam nga loolu affaire bu garaaw la, affaire bu doy waar. Man gis naa loolu. Ay gis naa ay chauffeur yoom fi mu nekk nii ñu ngi topp seen transporteur si yaay dégg li ñu leen lebaloon ay pono ay nangam nangam, te loolu catastrophe la en tant que sa employé ngay lebal sa employé di lebal employeur bi, loolu amul fenn. Mais xam nga problème mooy système bi lañu war a.
Mais yéen am ngeen système cotisation interne boobu, ani xaalis bi ngeen di fu muy jaar?
Cotisation interne.
Waaw, boo xam ne comme am ngeen ay banque ak yooyu yëpp, xanaa banque boobu dafa jëriñul, da ngeen dem foofu dugg noonu rek, kenn du amul système mutualisation, parce que mutuelle entre aide la. Est-ce que amul loolu?
Mutuelle bi entre aide la, mais xam nga charge yi ñooy diis. Dama ne oto bi boo fayee traite balaa ngay jeexal lâché. Oto bi boo fayee traite balaa ngay jeexal lâché. Boo demee lebaat mutuelle bi, mutuelle bi joxaat la beneen koom nga dugalaat si oto bi, da ngay mujj gaare. Looy mujj def? Jaay oto bi. Xool ko benn moodu moodu bu jógee fële Italie wala benn waaye bu commerçant bu nekk sa Sandaga, nga mujj jël sa oto jaay ko ko. Kon système bi ñi ko yor ñoom ñoo war a xoolaat dimbali transporteurs yi si boobu ñu mën a suqali ko pour mën a dem. Mais xam nga bu fekkee dañ la fal benn poste, nga ne wuyee diw, da nga yaakaar ne yaa ngi dégg neexum wala danga dama koy koñe fee wala dama koy bëmax fële wala dama koy tuur si kàmb gi, kooku yaa ngi juum. Parce que fu waay mën a nekk, mbooloo moo la fa teg. Mbooloo mi ñoo mën a xëy xëy na la da nga fiy jóge abal ñu, parce que kenn amul benn poste boo xam ne indispensable la, mënul nekk.
Xuma ay kàddu rek ci mbirum nag, maanaam ñoom ñu ngi kaas problème mu traite bi, waaye tamit yeneen jafe-jafe yoo xam ne mooy charge yi dafa bëri, ñu ne ci wàllu salaire yi metti na, prise en charge oto yi, entretien yeex yooyu yëf yi, te am fekk yéen am ngeen teg ngeen banque boo xam ne da ngeen di fonctionner système d'économie solidaire, mais lan moo tax yéen mënu leen si gis seen bopp?
Merci beaucoup. Banque bi baax na, transport bi ni ñu koy defee am na solo, baax na, jariñ na réew mi, mais ni ñu ko gérer moo baaxul. Président AFTU du recevoir kenn, muy Mbaye Amar, du recevoir kenn, xam nga, du recevoir kenn, du woote réunion, amul kenn ku muy wax liggéey bi ni muy demee, donc kenn xamu ci dara. Donc loolu taxul ñuy wax président. Un président bu la say nawle falee nga jiitu seen kanam, da nga war di leen woo réunion, di leen wax affaire bi lépp, liggéey bi ni mu demee.
Kon daal bu ma déggee, musul am bilan projet ne oto yi.
Non, man
ni ñu war a ni ñu joxee oto yi, conditions yi lañ ko joxee.
Waaw.
C'est-à-dire amul kii. Est-ce que tey kon jarul tey ñu auditer ni ñu joxee oto yi AFTU bi ak système bi?
Au début ni ñuy joxee oto yi au début baax na, mais fi nekk baaxatul. Xam nga bu njëkk da ngay dem bindu ci GIE ñu jox la oto.
Kon qu'est-ce que tey jarul tey ñu auditer ni ñu yoree AFTU ak xaalis bi fu mu jaar?
Donc loolu man du ma rapproché kenn ku dul président AFTU. Nit ñi buñ lay wóoloo jiital la askanu lëmm, da nga wane un bon exemple.
Mais yéen lu leen tere bind organe de contrôle?
Donc loolu si la ñu nekk, dañ koy def.
Bind ay
Dañ koy def parce que xam nga gis nga xale yi fi mel nii, ñii suñu jarabaat lañu, ñii suñu doom lañu, ëllëg réew mi ñoo koy mujj. Sénégal kenn moomu ko, dëgg moom Sénégal, mais loolu dëgg dafay jógee. Am na loo xam ne mënul continuer parce que ñii am nañu leen naqari. Xam nga amoo benn liggéey bu lu transport su nga juddu ba màgg toll nii te sa kër sax mënoo ko yor, loolu mënul continuer. Te liggéey bi liggéey bu baax la, da nga yor chauffeur lu ko neex la lay def parce que chauffeur bi embauché woo ko, Da ngay mujjee di ko mën a fay journée, mënoo ko fay, ngay négocier ak moom. Xam nga lu gën a metti mooy nga am oto dem ba chauffeur bi da lebal. Franchement, am na ñu bari ñoo xamante ñu ngi dëkk Sénégal di ay client dugg ci oto yi, soo leen waxee transporteur mu ngi jàkkoonte, duñ ko gëm. Loolu dafay jóg si nii ak si ne duñ ko continuer, munu ne.
Kon daal fas yéene ngeen saisir organe de contrôle yi wala ay ministère.
Transport bi, état def na li mu war a def, dafa dajale transporteurs yi, teg projet bi, am ay critères yu mu wax.
Mais ani CETUD nga xam ne moo garantir projet moom mi war a arbitrer, CETUD lan la war a def moom?
Donc loolu lépp lu ñuy lijjanti la. Dañoo arbitré wul, mais loolu lépp dañ koy lijjanti.
Kon CETUD moom liggéeyul moom fu mu toll nii pour
Xale yi ni ñuy taxaw nii mooy dëkk bu tegu si yoon moo leen ñor, moo leen tax a jóg.
Kon mais ani directeur CETUD? Pourtant boo ko déggee ci ay aw boo ko Thierno Birahim boo koy dégg mu ne moom ñoom ñu ngi def.
Dafa am loo xam ne mënatul continuer. Ni mu déparé woon Sénégal gépp la neexoon, mais pour le moment kenn bëggatul oto yi, ñi ko moom sax amatul leen benn njariñ. Xam nga am oto dem ba chauffeur bi di la lebal, yow transporteur bi, loolu gàcce la. Te kenn tegu ko la, amul dara teguñu ko lu AFTU ni muy doxee moo amul benn njariñ. Waaw, AFTU ni muy doxee moo amul njariñ, te loolu dafay jóg, mënul continuer.
Est-ce que bu ñu ñëwee encore ñu nar a lancer BRT bi ñu war a def, est-ce que tey bu ñëwee toggu ci yéen ak problème yi tey du rayeti seen transport bi ngeen xam ne
Waaw. Loolu moo tax nag xale yi duñ ko ci bàyyi, duñ ko ci bàyyi.
Kon yéen BRT bi fu mu toll nii da ngeen xaw a ragal.
AFTU bàyyu kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko. Bu njëkk da ngay am xaalis, man jël naa, wàcc naa oto 12 millions ca super. AFTU kenn moomu ko. Critères yi nga xam ne moom la jox moom ngay matal ba mu mat sëkk ñu jox la oto. Kon nag ku bëgg a jël 17 oto xañ say nawle, loolu dootul mën a mënatul continuer. Nañ wax dëgg te Yàlla tax. Réew mi kenn moomu ko. Macky Sall mi ngi may dégg, ñëpp a ngi may dégg. Man ginaaru kenn nenu ma dëgg ma ñor. Képp koo xamee yaa ngi def lu dëgg, man sama yoon newul si yow, mais ni muy doxee nii tegul si yoon.
Te doo leen ko seetaan.
Xale yaa ngi nii nag, takku nañu, am nañ seen fula, am na dootuñu ko seetaan de. Wóor na sang borom, dootuñu ko seetaan. Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom.
Léegi lan ngeen fas yéene def fan
Li mooy teg liggéey bi si dëgg, toog di renseigner nit ñi, ay magi jëmm yoo xam ne tey mën naa wax ne tey seen ñii seen i doom lañu, mais booy liggéey nag ba tam ba sa doom tolloog yow, war nga mën a am si moom yërmande nag. Xam nga dafa am loo xam ne mënutul continuer te jaaduwul.
Sana tong bi xam naa ci kaddu loo gis ci affaire yi, sa waay nee na daal affaire yi par parlo bi bëri na ci ak yoo xam ne du yoon, ku neex loo waay def, benn groupe maanaam presque genre mafia moo lobbying moom mooy gérer AFTU, bàyyi ñeneen ñi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ni ko ñëpp wax rek, ñu ngi baalu ñëpp, di jégalu ñëpp. Comme li ñëpp di jooy rek ci AFTU moom, yaakaar naa ñi ko ciy jooy bari na, parce que comme li Siré Lo wax léegi, biñ ne séddaleem oto mi dafa demee côté, mu ni moom GIE mën na ni loolu amu fa, moom ku mu yóbbu dina am. Kon loolu luy firnde ngi noonu, ku ma yóbbu di nga am. Bu fekkoon te dañ koy jaarale ci yoon, du ñu laaj ku nit indi ak ku la indi, dañuy ñëw laaj la critère yi yoon wax, ñu jox la oto. Te bu fekkee dañuy laaj benn question, bu fekkee dañuy wax ni changement de parc la ñu wax wala changement de transporteur, parce que bu ñu waxoon changement de parc, yaakaar naa kon kenn du jooy, parce que sa app bu jotee dañu lay woon ni la ñëwal, yaa ci toll. Mais bu ñu nee changement de transporteur, dañuy toll ci ku la fi indi. Ku la fi indi nag, bu fekkente ni mooy tax am réew dox, bis bu ne ñu jox nit lu mu manut te réew ma du dem. Il faut ñu xam ni réew mi ñun ñëpp la ci suñu këmb ne, te ñaanuñu Yàlla gaal gi diig, dañ ñaan Yàlla gaal gi jëm kanam. Lépp ñëpp nag lu ne ku ne nga ca, te ku ca léppam ne.
Mais est-ce que tey kon jarul tey ñu auditer maanaam AFTU, xam ni ngeen projet bi tamit ñu auditer ko pour xam yëf yi fu mu jaar, nan lañ ko defee ak critères yi?
Waaw, xam nga ci problème audit moom, bu ñu ci bëggee wax mooy dañuy sant Yàlla bi innovation amee, parce que tey boo waxee ci làmb ji, ci musique bi, ci commerce bi ak foo mën a dem, jeunes ya mujjee ñëw ñoo innové. Innové nag bu ñu ko waxee, audit a ngi ci, lu tegewut ci yoon ñu teg ko ci yoon, ku nawloo wut nit ñu fexe ba nga nawloo ko, parce que ñun ñëpp benn famille lañ.
Kon bëgg ngeen ko fu mu toll nii daal.
Waa, loolu lépp lu ñuy waxtaanee la, parce que xam nga li may wax rek, man du ñu ay noon, ñun ak suñu paa yëpp du ñu ay noon. Ay ñii seeni doom lañu, ñii di suñuy rak, ñoom ñu ni suñuy papa. Mais nag li ñuy xaw a bëgg a moytu mooy maa toog ba doyal na sama morom toog. Loolu moom ñaan nañu Yàlla ñu waxtaan ci njekk ak taraanga, loolu jóg fi. Parce que ay sénégalais lañ, ñun dañoo jéem ci transport, ñii doonoon ay chauffeur, ñii doon ay mécanicien, ba xëy doon ay transporteur. Te comme li ñuy wax, dañu ñaan Yàlla projet bi dem ba 2050 suñuy setaati sa dund ci.
Kon doo leen nangu kenn daal saboter leen projet bi.
Waaw, xam nga li ñu mën a wax mooy nit bu jom nee ci yow doo nangu ko la noot. Loolu la rek, jom bu xësee ne ci yow la nga bokk, doo bañ ku la ci mere ngir nga wax dëgg, doo bañ ku la ci mere ngir nga dox ci dëgg. Waaye comme saboter projet bi, wutal ko sant wala askan, nañ ñaan Yàlla mu jóg fi, parce que loolu day yàqum réew.
Réew ñoo koy defar, du ñu jaar ci askan wala sant, da ngay doon citoyen bokk ca réew ma, war a defar réew mi, ñu jox la réew mi nga defar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, yéen a ngi kaas seen jafe-jafe, waaye clients yi tamit ñu ngi kaas seen jafe-jafe. Ne nañ yéen respecté wu leen parfois clients yi, ndax fu waay neex dañuy xëy tey ngeen di jaar fii, jékki-jékki client bi, ñi chauffeur bi xëy itinéraire boobu mu coupé ko, tayale client bi ci mbedd bi. Insécurité bi, xam nañ ne loolu day andi insécurité. Kooku du xam ñu ne la wàccal par force wala ñu ne la boo fii laay yema, boo munee nga kii. Loolu yëpp yéen lan ngeen ciy dox tey? Parce que kaas wax ngeen fi, teg ngeen fi Cap Trans, teg ngeen fi lépp, mais dañoo gis ni jikko yi changé wul ci mbirum transport.
Waaw, xam naa ñu nuyoo waat rek. Loolu lépp soo ko waxee, Captrans kon moo deful liggéeyam, ndax lépp luy wàllu client ak oto bi ak ñi nga xam ne ñoo koy gérer, Captrans moo ko gérer. Kon donc loolu Captrans moo def liggéeyam, ndax amul benn transporteur boo xam ne tey di nga ñëw, Captrans bindal la rapport ci sa chauffeur te doo def la nga war a def, amul. Kon donc Captrans moo des, ndax sa chauffeur bu la nee def na nangam, jox la raquette, yow boo koy kër nga xam sanction ba na mu demee, nga sanctionné ko, lu mu war nga def ko. Waaye Captrans moo war a liggéey te liggéeyul, ndax même contrôle yi ñun, même ñun xam na ni contrôle amul.
Mais yéen seen kuréel yi am na ay statut, Captrans am na statut, AFTU am na statut, mandat bien défini. Mais lan moo tax booba léegi yéen ñi bindu leen note pour ñu ne tey kuréel yi dañ ko war a maanaam suqali, changé, ñu def AG, ñu jël ñu fal wala bureau wala lan?
Loolu nag moo yombul.
Ndax lan?
Ah, xanaa
Ah, bokk kuréel, mais war nga mën a bind lettre adressé ko autorité yi, parce que ministère des transports loolu la fi nekkee. Lu tax yéen defu leen loolu?
Waaw, léegi nag mu ne moo tax ñu sant Yàlla bi ñu changé ministre bi, ñuy ñaan ab def appel SOTID, directeur transporteur ak ministère, ñu ngi leen di lancer appel ñu ñëw dimbali ñu, xoolal nu AFTU, ñu toog waxtaan, lu ci jaaduwul ñu dindi ko sànni ci àll ba, lu ci jaadu ñu kon ne liggéey moom. Waaye daal li ñu bëgg mooy lu baax. Man Ndiaga Lo, li ñu bëgg mooy lu baax.
Kon tey daal war nañ def AG pour renouveler bureau AFTU.
Lépp GIE yeeg AFTU yeeg lépp loolu na ko def assemblée nationale yëpp, ku baax ñu teg la, ku baaxul ñu jël la fi, ku mu am ndey, ku mu am ndey jóg fi.
Maanaam Lamine, léegi nag coow li fu mu toll nii, yéen a ngi wax renouvellement, comme li mu leen di wax, clients yee ngi kaas ci seen comportement, mais loolu nan ngeen ko fas yéenee réglé?
Waaw, d'accord, maa ngi nuyuwaat ñëpp. Clients yi dañuy kaas, faaw ñu kaas parce que dañoo sonn. Gis nga nit saaku bu ci dara deful, bu deful dara du taxaw. As góor ku ñu gor nga, daa fekk nga gor ci dara, boo góorul ci dara doo gore. Gars yi dañoo sonn. Oto yi da ngay gis fi dajeeg tata buy lang, da nga koy gis, mais amul choix. Koo xam ne boo xëyee da ngay leb sa koñ, leba leba leb, oto bi toj nëpp na, def na nii, parce que li ko waral dafa bari, liñ ci mën a expliquer xamul ci benn émission. Te chauffeur yi ak receveur yi
leen demati entretien, parce que amoon na ay amoon na fi ay Unitec yoo leen fi tegoon ak yooyu. Nga xam ne oto yi, parce que mais am nañ seen gars yoo xam ne nee nañ du ñu dem entretien, malgré que chaque weer ñu dagg leen xaw ma 13 000, xaw ma 8 000, waaye buntu sax Unitec duñ fa xand, duñ fa dem.
Pardon, ma
Est-ce que du loolu contribué wul tey yéen seen bopp ngeen soofal entretien bu oto yi di panne?
Non, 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 dégg demeewul noonu. Dama la wax, dama ni la saako bu ci dara deful, du deful dara du taxaw. Gis nga AFTU li ko yàq dafa bari. Première ci kaw laay wax, ñu ngi may dégg quoi, man du ma wax wax ni ku ne xam nga ne Lamine waxul ngir réew ne wala dara, mais li mu sentir lay wax, mënumaa nëbb sama dëgg. AFTU dafa am lu ñuy wax statut et règlement intérieur, da koo am, am cahier de charge, état bi xam na ko, CETUD xam na ko, ñi ñu jiite xam nañu ko, mais kaaka sama genre yi ñoo ci bari, jéemuñu xam seen droit, xamuñ lu xew. ñu dajale lépp takk.
Mais est-ce que bind ngeen Bind, xam nga administration écrit la am, ngeen bind lettre directeur CETUD, comme yéen kuréel ngeen bindal directeur des transports, ministère des transports, adressé ko ne ko kat afa doxalin boo xam ne du dëgg du yoon, bëgg nañ tey ngeen àtte ci ñu xam, parce que administration bind la am écrit. Est-ce que loolu def ngeen ko?
Loolu lépp ñu ngi ci, parce que li njëkk a tàmbali mooy def suñu mouvement bu ndaw dem, ndax ña fa ne suñuy waajur lañ, pour seeti leen, ñu dalal ñu, ñu waxtaan ak ñoom. Ba ñu demee ñu tëjal ñu seen buntu. Deuxième fois bi ñu demee ñu tàndur ñu piège. Te li ko indi rek mooy gis nga njiit boo jiitee da ngay xool ka lay wax dëgg nga ànd ak moom. Mais njiit boo xam ni maanaam entourage bi wër njiit dafa am solo. Bu nekkee ñi la wër dañ la dul wax dëgg carrément, man noonu laa ko mën a jàppee, parce que damaa yaakaar ni boo amee njaboot di ko yar, di ko yar, muy dem jàng ba un jour viendra mu ñëw bokk ak yow liggéey, li nga doon def mu koy def, war nga koo bàyyi xel di ko déglu, xam ni kooku doful, magum jëmm la te xam na li xew. État bi damay jàpp ni état bi damay jàpp ni xam na li xew pour man, wala am na lu ñu xam, mais xam nga buur da dul àtte xuloo.
Buur xeex lay àtte. Ñun bu ñu waxul li xew, kenn du nangoo wax, parce que boo waxee duñ la jox oto. Dafa def nii, ñii di la diaboliser. Ñu bari dañuy ragal a wax. Loolu dong la. Ñu ngi bëgg a dee te ñoom ñoo ñu gën a sonn, parce que gestion bu bon, ah, deretu bopp la, du raw magum borom. Deretu bopp la, ci kaw ñoo gën a sonn. Sëgg signé rek la. Possibilité ngay am ci banque bi dem sëgg signé la nga bëgg ñu jox la ko. Lamine amul possibilité, mais suñ amoon possibilité ñëpp yalwaani nañ. Parce que transport bi dafa yàq kenn, maa la wax loolu man Lamine. Transport bi yàqu na, kenn protégé wu leen, concurrence déloyale bi yaa ngi koy gis. Ah, seen chantier BRT yi nii amul zone boo xam ne yow yaa ngi ko doon def, foo doon def trois aller retour benn nga fay tax wala ñaar. Oto bu doon an à peu près bu doon day wàcc di am 100 francs, léegi 50 francs lay am.
Kon yéen Fu mu toll nii amul leen njëriñ yéen.
te charge yi dafa yokk. Non, BRT bi am na njariñ ci man, pour man, parce que ñun réew mi dañoo bëgg mu avancer, mais nag ay conditions boo fekkee doomu réew mi di liggéey, di yor ci réew mi, nekk ay opérateur économique, yor say njaboot di leen dimbali ba duñ dem ci gaale, da nga leen di organiser. Ni nga leen di organiser mooy gis nga receveur bi di xëy di wàcc, chauffeur bi contrôle ak ñeneen ak ñeneen, client bi saytul li ñuy liggéeyee lan la, nga teg ko ci condition yu baax. État bi xam na droit bi yor transport, loi bi yor transport, état xam na ko. Ah, moom moo joxe AFTU, moom mooy membre droit am, xam na ni doxul parce que mi ngi koy gis, mi ngi koy dégg de. Ndax tey jii su ma waxoon lu neexul njiitum réew mi, bala maa jógee fi ñu ni ma kaay. Niñ xamee loolu lañ xamee li xew. Léegi nag damay lancer appel suñ ministre transport bi nga xam ne moo fi ne. Ki fi nekkoon Oumar Youm, commencement bi dama ko doon sànni xeer, mais bi muy jeexal li maa ngi commencé gis muy toog ci plateau yi di wax yoo xam ne doon su ko jëfee woon transport dina baax, parce que foo tollee boo xoolee loolu lay wax. Kii fi ñëw, dégg naa demoon nañ jam ñaajo, woote nañu waxtaan. Ñun am nañ yeneen kuréel de, mais AFTU ba léegi dégg gu ma benn président GIE wala suñu président wala keneen ku wax ay membre am waxtaan nañ, nee na nii, nee na nii. Du ñu informer nit ñi, duñ leen wax lu xew, dañuy tëññi tëññi rek na ab gétt gu tas. Musu du ñu informer, amul kuñ fi informer nga man bokk. Bu dee par exemple bu dee 100% la, 90% xamuñu lu xew. 90% jàpp ka xamuñu lu xew, kenn du leen informer, duñu leen wax, dañuy tëñëx tëñëx rek. Beneen bi mooy travailleur, chaque jour yaa ngi leen dégg ñu ngi toog ci rajo yi di kaas, ah, parce que dañoo sonn. Xam nga lu waral loolu? Ñun dañuy joxe loo xam ni su doon teg nañ ko ci yoon duñ joxe lu mel noonu, mais binduñ ko fenn. Loolu état bi ñu ngi ciy lancé appel comme ni ko travailleur di lancé, mu dimbali ñu ci, ñu xool contrat yi nga xam ni moo gën, ndaxte oto bi durée de vie bi tamit nañ ko bàyyi xel. Oto bi dañ ñu la 200 000 kilomètres la mbala 5 ans, nga teg ma sama loos yi loo xam ne attanu ma ko. Oto bi bu muy dawee 3 ans nee na rajax dootul dem. Soo ci amoo seen nit bu xëyee panne moteur un mois 2 mois foo koy fayee? Kon yooyu yëpp war nañ ci xoolaat nañ bu ñu topp di théorie, mais nañ
Dañ ñëwaat. Xam naa ne fu mu toll nii yaram bi, sa yaram bi tàng na. Président maanaam Ndiagalo tamit nag wax nañ bu baax li am problème de management moo am AFTU ak yi. Wax ngeen ne réclamer ngeen tey maanaam ñu def benn audit, tamit ñu renouveler bureau AFTU. Mais administration, comme li may wax, écrit la am, écrit la xam. Administration, l'administration est écrite comme ni nga ko waxee. Tey yéen lan jéego ngeen def pour maanaam autorités yi xam ne jafe-jafe yii moo am ci biir AFTU, te nii ak nii ak nii ngeen bëggee ñu saafarawee ko?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni ñun dañuy soog a door di ay xale. Donc nag incha Allah am na yoo xam ne duñ ko wax télé, dañuy toog waxtaane ko. Suñ ci waxtaanee ñun ñëpp pare ñu xool fi ñuy jaar. Waaye lii rek commencement la. Donc yeneen bu ñëwee dinañ xool fi ñuy jaar incha Allah. Bu ñuy passé ñu leen waxtaan xool fi ñuy jaar. Waaye daal li ñu intéressé mooy bëgg na daal AFTU baax.
Mënuñoo bañ a wax nag yeneen jafe-jafe ci transport, si mbirum nag service des mines. Fan yi damay gis chauffeurs yi ñuy kaas ne dañ leen waxoon ne maanaam affaire visite technique yi valable na ba fin d'année, waaye nag lu ñu gis ne nee na dañ leen di jàpp saa su nekk ci tali bi. Loolu est-ce que loolu am na?
Xam nga loolu fu muy delluwaat ci mbaggum suñu kilifa. Ngay kilifa bu ma du kilifa lépp day dal. Ngay tey ji ñun ni amee transport amee réew ci réew mi doole, fekkoon ne amoon nañ kilifa gu ko mat, gu ko xam, gu ko maîtriser, am na yoo xam du am. Ndax ñun bëgg nañ ko ñu jaar ci yoon, ñu jaar ci dëgg ak njub, waaye doo bëgg ki ñu jiite jaar ci dëgg ak njub. Ñun loolu leen manqué. Li ñu bëgg mooy il faut que ñun ñi ñu jiite ñu xam ne ñii bu fekkee mën nañ ñu jox leen ñu dem, ñu dee daal dëgg, bu fekkee mën ñu tekki leen teg fi ñeneen. Parce que ñun soxla ma dëgg.
Est-ce que du manque d'organisation transport? Parce que tey transport dafa am benn problème, kenn xamatul kan mooy chauffeur, kan mooy transporteur, kan mooy coxeur. Parce que fu mu toll nii da ngay dem si benn garage, coxeur dañoo nekkat lu ñu wax ci coxeur mooy nit ki nga xam ne dafa war a nekk si garage daal di indiquer direction bi nga xam ne Moom la oto yi di dem pour compte voyageurs yi, waaye léegi coxeur bi day encaissé passe. Nga ñëwati encore ci beneen pàcc, syndicat yi xamuloo, parce que tey bu nekkee yéen comme yéen patronat nga, organisation patronale la, waaye da ngay gis ci benn syndicat fi nga xam ne liggéeykat ya fa war a nekk, nga ñëw fekk fa ay transporteur. Est-ce que pëccëxoo boobu naxasalul tey transport tey?
Li yàq transport loolu bokk na ci. Moo tax man la kilifa yi ñoo manqué. Nga kilifa day mat. Nga kër sax, sa kër gi boo ko moomee te kilifa gi normalul, kër gi mënu fexe ba normal. Lépp ci kilifa gi lay delluwaat. C'est-à-dire ñun ñoo war a ànd wax na dëgg. Waaye nag dafa am loo xamante ne suñu biir, man su ma àndee ak Lamine Diop, Lamine Diop soxla benn affaire, ma jàppale ko ca si réseau xam ne ma jàppale ko ca, ñoom bu nu amul fayda dañ naan njegaloo kat moon jàppale ci nangam. Déedéet, même bu moon jàppale yoo xam ne multimilliardaire dina ko mën dëgg nan lànk. Gée looy sincère, loolooy suñu problème nag. Gée lu tax quatorze présidence yi kenn ñi mu ci laaj ay bilan, kenn ñi mu ko.
Déet waay.
Bilan bi amul, maa ko wax man njegalu ku ko laaj na quatorze président yëpp ma la wax koo ci ne na waxoo téléphone. Kenn amul bilan.
Léegi loi d'orientation bi nga xam ne moom la ñu wax ne dañu war a suqali transport te nguur gi di ko agité, yéen yan information est-ce que gis ngeen ci seen bopp?
Xam nga ñun dañoo am kilifa guy dem foofa ba léegi ñun ñëpp kenn xamuñ dara.
Musuñu def compte rendu.
Kenn waxuñu compte rendu.
Ah non, loolu c'est grave ah.
Waaw.
Musul am compte rendu.
Kenn joxuñu ko.
Siré.
Koo dégg nañu wax ko.
Musul am compte rendu, nee musul am compte rendu réunion ci projet loi d'orientation.
Non, xamuñu sax loi d'orientation bi, xamuñu sax lu muy déroulé. Mais xam nga problème mooy AFTU mooy sànq li ma la doon wax, dañu jox ay oto ba pare te sécuriser guñu. Déjà yaa ngi fii sax amuñu terminus buñ taxaw. Oto yi fu ñu taxaw ñu dàq ñu mel ne ay muus yoo xam ne dëkk.
Am ngeen ay problème aérogare kon?
Amuñu benn gare. Fu ñu taxaw yaa ngi ñu dàq te dañuy jël risque yu catastrophe. Da ngay dem ñu ubbi ligne foo xamante wóor na ne fii oto nit sax mënu fee jaar. Transporteur yi am sañ-sañu yaa ngi dégg jël risque jaarale fa seen oto yi.
Mais am ngeen kuréel pour war a mën a bind mairie yi moom, parce que yéen seen si askan bi ngeen di dox mooy parce que dañ ne décentralisation mooy gestion de proximité, te yéen askan bi ngeen di doxal. Mairie yi est-ce que dem ngi leen approché, bind leen lettre ne leen kat ñun bëgg desservir, mais leen ñu espace boo xam ne parce que seen askan li ñuy yóbbu?
Waaw, mais loolu xam nga problème mooy kuréel goo gis ña ko jiite, mais information yi si boobu xëy na du revenir su ñun. Ñun opérateur yi nga xam ne yow yaa moom sa oto, ñëw ñu ne la ligne bi nga war a daw, li nga mën mooy ñëw taxaw si ligne bi. Boo xëy xëy waa koñ ma ne la jógee fa, nooy def? Da ngay korkoraan nekk di bokk si benn koñ, te loolu du yoon. Te pourtant li ñuy def service public la, dañu waroon yaay léegi exiger mairie bi mu daggal ñu fa am fu ñuy nekk, fu ñuy am suñu gaar la, mais déedéet du ñu ko def.
Xuma waaw, mais mbir yi doy na waar ah. Tey nag lan nga gis loo xam ne maanaam ci biir transport bi, surtout urbain bi nga xam ne ñëpp dañoo amoon yaakaar ne dina mën a suqali dem dikk bi, chauffeur yi ñoom ku ci dawal ba retraité maanaam gis sa bopp, parce que loo doon gis saa su nekk chauffeur day dawal ba mag ñëw ci garage yi maanaam di tàllal loxo pour joxe dépense.
Programme mu ngi fi, mais programme bi bii jiite AFTU Mbaye Amar bi ñu ko jox kooku mënul doxal.
Daa war a dem kon.
Day dem parce que moo indi gàllankoor yëpp. Chauffeur bi dafa war a gis boppam ci liggéey bi, client bi dafa war a gis boppam ci oto bi. Oto buy jël client ci gare def 3 heures de temps, kooku c'est pas normal, du dëgg. Oto yi daw taxaw daw taxaw, loolu du yoon. Oto bu départ da nga war a taxaw, oto dafa war a départ ci heure, arrivé ci heure.
Mais def nañ sax seen, maa ngi fàttali ci mbirum billetterie électronique bi mu andi coow. Coow li lan la? Coow loolu man daf maa jaaxal ba kenn ku ñu ne Moustapha Ndiaye daal di génn di wax ne naan dafa am ay micmac ci biir, lan la?
Daf lay permettre yow transporteur bi fi nga toog nga xam sa oto fu mu toll, xam nu muy liggéeyee, bu wàccee nga xam recette bi, te kenn du la wax dara. Lii moo la koy may. Kooku sax très important, dafa baax, loolu dafa sécuriser liggéey bi. Donc li ma lay wax ni mooy li nekk, client bi gisul boppam ci transport bi, borom oto bi gisatul boppam, chauffeur bi gisul boppam. Chauffeur dans les normes fi ngay liggéey da nga fa war a mën a liggéey mu lay jariñ.
Mais lan moo andi coow ci billetterie boobu?
Billetterie bi.
Billetterie électronique bi nga xam ne dafa andi coow ba muy dem sax ay tribunal la.
Président AFTU la. Dans les normes, Moustapha Ndiaye bi muy démarré dafa waroon a woo transporteurs yi, 14 yëpp, ñu def ay réunion waxtaan ak moom, xam nga ñu teg ko ci critères yu leer, kon yeneen problème du fi am. Mais li ma lay wax rek, ki su fekkee da nga téye liggéey boo xam ne maîtriser wu ko, da ngay suuxal ñu la topp, loolu nag dafay lekk.
Waaw, sa kàddu bu mujjee.
Sama kàddu bu mujj, mbir bu la ko théorie wanul, pratique man la ko wan, la mu la wan rek ca nga mën a jàpp. Mooy Moustapha Ndiaye am na sañ-sañu ñëw nangu suñuy machine ak nangoo am sañ-sañu ñëw ni kaay la ñu bokk liggéey. Ñun la ca des mooy xëy na dañuy seet nu ñu mën a liggéey ndoog moom, réew mi jëm kanam, Sénégal jëm kanam, client yi gis seen bopp ci liggéey bi, transporteurs yi gis seen bopp.
Receveur yi ak chauffeur si gis ci seen bopp.
Bañ demee président AFTU dañu moom joxuñu machine, oto la ñu jox ña fa demoon, loolu la leen wax. Yoonam nekk ci loolu, moom loolu la wax. Mais képp koo xam ne topp nga say droit, boo ñëwee mu jàppale la. Ña demoon ni ñu yebaloon ñu dem fa, loolu la leen wax. Man nag loolu pour man daw sa responsabilité la.
Ah, ministre des transports, boo déggee nag message bi nga xam ne nag ñoom lañ lay mooy opérateur, yenn opérateur AFTU bootoo si jàppoo defaraat transport Sénégal te ñu dañ doon dalal, nee nañ daal subvention Covid 19 bi pour jàppale transport, ñoom gisuñu seen bopp, gisuñu xaalis bi, te tey ñu ngi jël ñu wax leen bilan. Donc loolu lañ bëggoon daal nga def, mooy nga woote acteurs yi, yéen tamit waa AFTU ñi jiite AFTU, yom Mbaye Amar, dégg nga li ñu wax. Ñoom daal nee nañ tey dañu bëgg nga leeral si gestion AFTU, waaye tamit jot na tey ñu def renouvellement AFTU, parce que tamit président à vie amul fenn, parce que tamit loolu amul fenn ci biir réew bi, président à vie si benn institution amul fenn. Kon nag loolu tey war na tax tey nga def opération renouvellement, nga leeral ku nekk gis seen bopp, ngeen changé waat doxalin. Fii nag mooy auto transport, lépp fii lay leeree. Bu fekk ne nag bëgg nga tontu tamit, ubbil nañ la suñu bunt, boo ñëwee nga tontu, parce que ñun fii c'est la voix des sans voix, mooy Walf TV, lépp fii lay leeree. Lépp lu nga xam ne dañoo am lu xaw a lëndëm, dañuy ñëw fii leere ko, dañ koy, parce que comme li ñuy wax, réew dañ koy pencoo, kenn du ko pàccoo. Kon nag loolu nag ñu ngi lay wax nag, Mbaye Amar, ñu ngi lay woo pour nga ñëw wala nga dajax sa ñi nga xam ne yéen a bokk ak yéen AFTU. Ngeen baal ñu nag lépp waxtu bu wax bu ma wax fii, ngeen jàpp ne defar transport moo ñu tax a jug, ndax dañ ko bëgg suñu biir xol, waaye du yàq, parce que tamit Sénégal moo ñu ñor. Bu transport doxee, ñëpp la doxal, askan bi lay profité ak ñëpp ñu ciy liggéey, parce que boo xoolee tey AFTU, ñu bëri ay xale ñu ngi xëy di ci yëngatu ngir di mën a dem di suturloo seen kër. Kon kenn warul yàq projet bi. Askan bi ñu ngi leen dox dig daje altine bi di ñëw si beneen émission auto transport. Tey ma fàttali leen ñu ngi doon waxtaane évaluer bilan lañ doon def si mbirum projet renouvellement urbain ci car Tata yi, mooy AFTU. Te ñu doon dalal ci waa jàppoo defaraat transport Sénégal, te kii di Ndiaga Lo jiite ko. Ñu ngeen gërëm, wasalaam.